Asalaamaaleykum mbokk yi, lii nag ak fàttali la. Ki leen di fàttali kan la? Moo di al Oustaz Mouhamadul Amin Kane Al Mansouri, seen soppe. Dafa am programme bu am solo fii ñi nekk nii ci Gambian Talents TV, ñi fas yéene pour amal ko, mu aju ci njàngum mag ñi wala jàngal mag ñi. Te nag doo ko wëri, ndax ñun ñoo lay wër. Soo bëggee jàng daal, jokkal ak ñun. Même ci sa online bi daañu la mën a jàngal lu mel ni Zoom. Daañu la jàngal ci kalaama olof. Kiy jàngale ci kalaama olof moo di seen mbokk Mouhamadul Amin Kane Al Mansouri yi. Loolu nag dafay am altine bu jot, bi maanaam lundi, Monday bu 12 tegalee 30 minute, 12:30 ci time Gàmbi ci guddi, incha Allah. Waaye loolu dafay tolloo ak 5 o'clock ci time Seattle. Su fekkee ne nag da ngeen bëgg a jàng ci kalaama soose, am nañ fa borom xam-xam bu mag ku Yàlla rafetal xam-xam, may ko it mu mën a jàngale, mu di al Oustaz Cheikh Bambo Damfa. Waaye nag ñi nga xam ne dañoo bëgg a jàng anglais, ñooñu itam ubbil nañ leen buntu pour yombalal leen ba nga xam ne daañu mën a jàng nasaraan, mën a dégg anglais. Loolu it am na solo. Kon daal mbokk yi, jàng du wees, minal mahdi ilal lahdi. Bi nga juddoo nga war di jàng ba keroog sa dund di jeex, jàng du wees.
Welcome to Gambia, Gambia, peace, love and unity.